Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen nuyu di leen jaar baax, di leen baal àq, di leen baal àq it. Tey jii nag nekk su nga xam ne mooy àjjuma bu mujj ci àjjuma gi avant koor gi, nekk suñu cours bu mujj it ci suñu émission bi nga xam ne ñoo ngi koy def bu baax léegi di wàccaayu koor. Tey jii nag li nga xam ne moom lañ indi rek muy ak fàttali ci jullit bi, naka la war a waajalee wala naka la préparé li weer bi nga xam ne kat ma ngi waaj a ñëw, nga xam ne ay fan rek moo ci des. Jullit bi bokk na ci li nga xam ne war na ko bàyyi xel bu baax, mooy mu yeesal ak ngëmam, mu yeesal ak ngëmam bu baax a baax a baax, yeesalaat li nga xam ne moo nekk baatu seede yi, seede waat gëm gi nga xam ne moom la gëm Yàlla, waaye it boole ci seede waale it gëm gi nga xam ne moom la gëm sunu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba tey tamit ki nga xam ne moom mooy xaar koor gi it war na cee boole ak tuub goo xam ne tuub gu yaatoo yaatu la. Astaxfirullah yi na bëri, zikkar yi ci boppam na bëri lool. War na ko teewee it ci préparé ci ay naafile, waaw, tàmmal waale boppam naafile, waaye war na cee boole it tàmmal waale boppam xiif nànk-nànk balaa koor gi di yegsi. Bu fekkee ne daan na xëy def jël ñetti repas yépp, ndékki, añ, reer, mën naa xëy léegi di bàyyi ndékki. Bokk na ci mbir yi nga xam dina tax mu xaw a oyofal ko koor gi, mu xaw koo tàmm tuuti tuuti, mais du woor. Waaw, mais du woor, mais mu xaw koo tàmm tuuti tuuti ba nga xam ne bu koor gi tàmbalee premier jour bi mën naa bañ a métti ci moom yenn métti yi. Waaye it ba tey tamit bokk na ci mbir yi nga xam ne mën nañ koo waajalee koor gi nga xam ne moom moo nekk ñëw, mooy bañ koo waajal tamit ci jënd ay lekk ki jënd ay naan ki yooyu lépp, waaye it nañ ko waajalee ci def mbir yoo xam ne mbir yu baax la. Waaw, lu ci mel ne tey jii xam ne am na yenn kër yoo xam ne kat seen doole taxu koo demee noonu, ngeen jàppale leen bu baax a baax a baax a baax a baax ba nga xam ne bu koor gi dugg see kat wax dëgg fa Yàlla dinañ mën a tenir. Ci ñenn ñi nga xam ne jigéen ñi la it ñu profitoo it lépp loo xam ne lu taq seen yaram la, la ca bokkul nañ ko dindi ci seen yaram, moo xam mees laak moo xam ay sil laak ay ongol ak la ko nuru, nañ ko dindi ci seen yaram am seet wit ci mbir yu araam la, rawatina it bu ñëwee ci li nga xam ne moo nekk ci koor gi. Dañ fa commencé it seeni mees dindi ko te muur seeni bopp, te muur seeni bopp, ndax koor gi kat bu dugg see ni nga xam ne boo defee lu baax noonu la ñu fulee tiyaaba bi mu bari lool. Wax dëgg fa Yàlla boo ci defaatee li nga xam ne moo nekk bàkkaar it noonu lañ koy fulee mu daal di bari lool. Waaw, moo tax loolu it lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax a baax. Ba tey tamit ci bis ba nga xam ne moom la ñu séentu li nga xam ne moo nekk weer bi, sunna la ci jullit ñi it ñu dem séentu ji li nga xam ne moo nekk weer bi. Nañ dem séentu ji ko daal di xool. Buñ ko séentoo daal di xool daal di koy gis kat war na ci ku nekk ci saa si wala ci moment bi nga xamee ne mu ngi xëdd balaa fajara jot, mu yéene dugg ci li nga xam ne moom moo nekk koor gi, yéene pour yéene ne dina fas yéene woor li nga xam ne moo nekk weeru koor. Bu ko deful nag ba bëccëg jot nag moom boobaa amul ak koor, ndax suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne yéene na woor na ko yéene balaa fajara jot, waaye boobu fajar xasee ba jot amul koor. Kon loolu ñu bàyyiwaale ko xel bu baax a baax. Ba tey tamit lu ñuy bàyyiwaale xel ba tey aussi muy ginnaaw bi nga xamee ne gis nga weer bi kat war ngaa waajal sa bopp ci koor gi. Bu fekkee ne gisoo ko, mu am mbokk yoo xam ne gis nañ ko, ñoo xam ne ay jullit lañ, ñoo xam ne am nañ ci ñoom confiance, wóolu leen, wax dëgg fa Yàlla war ngeen na mën a woor. Waaw, ñëpp war nañoo mën a woor. Waaye Sénégal gi da ngay gis parfois ñu ne weer bi feeñ na fii, ñuy ay jullit ñuñ wóolu, ñu ne ñun kat duñu woor, dañuy xaar leneen. Di mbir moo xam ne nag nekkul mbir moo xam ne mbir mu rafetlu la, nekkul mbir moo xam ne mbir muy boole jullit ñi la. Liy tax jullit ñi mën a ànd, mën a booloo, ñu nekk ci benn dëkk, mooy buñ nekkat weer bi feeñ na ba indi ci lu leer ñi ko nekk, ñi ko wax nekk ay jullit, nekk ñoo xam ne ñu am ci ñoom ay confiance lañ, koo war nañoo mën faa jaaree woor te bañ a toog ne lii la ñuy xaar wala lii la ñuy xaar. Waaw, loolu moom nekkul loo xam ne lu aju ci wàllum sariya la. Kon loolu moo nekk bunt yi nga xam ne waxoon nañ ne tey ñi dañ ci laal tuuti rek, cof-cofee ci nekk ñu laal ci tuuti.
Bu ko defee ku ci nekk waajal sa bopp bu baax a baax ci weer bi nga xam ne ma ngi ñëw, muy gan gu màgg gi nga xam ne daaw bare ñoo ngi koy xaar mu yegsi te teeru. Nañ ko teeru teeru bu am jom, teeru ko teeru bu am fulla, te profitoo ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne kat weeru koor teer na ba génn te amoo ci ak njëggal, yow kat safara ñeel na la, yow kat safara ñeel na la. Waaw, waaye képp koo xam ne it weeru koor teer si na ba génn mu profitoo ca ba am ca ay tiyaaba kat, am ca lu baree baree bari, kooku kat àjjana ñeel na ko. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom Yàlla nañu fekk weeru koor gi fekk, bu ñu fi fekkee it Yàlla nañu Yàlla may kàttanu woor ko woor gu jaar yoon, Yàlla nañu Yàlla may it ñu woor ko woor ni mu waree, nangu ñu suñu ko te fulanil ñu ko, te buy demit Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi. Waaye jiitu yi nga xam ne nag koor gi fekku leen fi, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, yal na leen suñu borom jéggal moom mi nga xam ne mooy jéggalaakoon bi, waaye yàlla na suñu borom yërëm moom mi nga xam ne mooy borom yërmande ko màgg yi. Ñu ngi jéggalu ci kàddu yu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.